Boppam ñu jox ko mairie Kaolack.
Mu wax lii.
Xam nga ni kon il faut ñuy wax dëgg bu ñu nekkee ay politiciens. Il faut ñu sincère. Maintenant, foo nekk dëkk fa di fa voter, bu la neexee nga def ay contribution ci liy doxal mairie bi ak conseil départemental bi. Loolu code des collectivités moo ko maye. Bu la neexee, à tes frais, nga demander ñu transférer la compte ak procès verbaux délibération yëpp yi mairie bi di def, parce que rubrique participation citoyenne, article 6 bu code des collectivités moom moo ko maye. Su ma neexee, waxuma auditu mairie de, su ma neexee ma ni cœur de ville dama bëgg ñu auditer ko, parce que maa ngi fay dégg loo xamante ne ba ma dee nekk Kaolack ba léegi, xaw ma yan condition la ko Macky Sall joxe Serigne Mboup, xaw ma yan condition la ko exploité, xaw ma yan condition la ko rallongé balaa moo def.
Parce que loolu laa la bëggoon laaj. Li nga Foo ko teg?
Cœur de ville ñëpp a ngi koy coow.
Lan moo xew? Lan nga xam? Lan nga dégg?
Man recevoir naa ay conseillers municipaux. Recevoir naa ñuy liggéey ak moom. Mais la ma dégg ak lañ ma wax dalu sama xel, moo tax ma demandé ñu auditer.
Ok, donc yow da nga recevoir ay informations.
Bien sûr.
Ok.
Bien sûr. Maintenant, demander audit ak taxaw di saaga sa yaay lii, sa yaay laa, seen kër lii, fee nga juddoo, koo xamante ne heureusement dama am chance yaay boo xamante ne ñëpp xam nañ ko Sénégal. Sànq dafa ma envoyé benn message bu ndaw ne ma dégg naa li Serigne boobu wax, mais garaawul, jëlal auteur nga continuer.
Maire bi, loolu maire bi moo la yónnee?
Billaahi wallaahi taala.
Mu ne la?
Dégg naa li Serigne Mboup wax, mais jëlal auteur nga continuer sa li ngay liggéey.
Ndeysaan.
Yaakaar naa ne comme Jëriñ Jaase lu mu ko waxee, yaay boobu bokk na si ñu mën a tiitaroo Sénégal. Ba mu waree taxaw, taxaw na. Ba mu waree jàng, jàng na. Bañ ko joxee ay fonction aussi, am na loo xamante ne da koo bañ. Ñun ñu nekk ay xale yu ndaw fekkee ko. Donc kooku ku ñu war a respecté la. Maintenant moom kese laa dégg Sénégal moo koy saaga ndax doomam dafa am ay prétention à Kaolack.
Loo ko def?
Waaw, moo bëgg Kaolack.
Lan ngeen jotee?
Kaolack gi Kaolack gi ñu bokk rek.
C'est-à-dire li ñëpp bëgg a xam mooy Lan moo xew tey maître Serigne Mboup ci posture bi ak ni muy waxee ak yow?
Qu'est-ce qui s'est réellement passé?
Lan moo xew?
Xam nga démb man dañ ma rapporté wax yi sax.
Ah, dégloo ko.
Yàlla xam na ni am na lu ma tombé ci internet bi, mais lu bëri dañ ma ko rapporté. Parce que man bëgguma déglu. Xam nga yoon saa saa dafa ne bul fàttali, bul seet, bul seet loo xam loo xamante ne boo xamee sa xol yàqu.
Sa xol yàqu, wax na dëgg.
Waaye yoon Oustaz Barham Diop bi ñu doon defal ay dars si Hikam Ibn Atala, Wax nañu benn jour: araayta man ittaxaza ilahahu hawaahu adallahu llahu ala ilmin.
Ku baax.
Bu nekkee da nga jël yow sa bakkan boobu def ko muy sa njiit, Yàlla da lay réeral ci xam-xam bi mu la dénk. Donc moo nekk doomu daara di tuumaal nit, fekk na yow xam nga li ngay wax du dëgg.
Dëgg la.
Arab tam day wax faa di shay'in laa yutti. Nit ki yow la nga nàmp moom ngay géex. Moo tax kenn du ma mos fekk may saaga Serigne Mboup, mais aussi ñun nu ñuy defee politique biir Pastef, ñoo fi jëlee ñëpp ñu doon saaga en politique. Kaolack lañu séq, yaa doon gérer, dañu war a auditer, mais nangul ñu auditer la. Mais je lui dis mieux, man naa ko saisir par courrier, demander ko délibération ak PV wu conseil yëpp bi ñu ko falee ba léegi, te dina ma ko jox parce que obligatoire, c'est obligatoire. Waxuma auditu mairie bi de, mais cœur de ville incha Allah dañ ko auditer, te man maa koy demander te xam naa fu may jaar. Su laajee sax ma monter collectif citoyen, naa ko monter. Su laajee ma porter plainte, naa porter plainte contre partie civile, te dama koy topp ba mu sës. Am na yu bëri yu mu wax dem, mais dama lay jox benn exemple bu ndaw. Fan yee passé dafa woo premier ministre di ko am yu mu koy jot sama ne ko non, Fadilou mooy monter booy ñuy saaga. Am kenn ku ñuy wax Papi ak kenn acteur politique la ak kenn ku ñuy wax Buur, moo yore yaakaar naa benn média kii Saloum kii actu, fàtte naa nu tudd quoi, naa ko fàttaliku léegi wax leen ko. Voix du Saloum, Voix du Saloum. Ba mu koy wax, ba mu koy wax di bind sama tur si net bi, billahi wallahi wa taalaahi musuma am seen numéro téléphone ñoom ñaar. Mu ne man maa yónnee di leen saaga. Foofu tamit wax na loo xamante ne nekkul dëgg. Bi mu waxee loolu, premier ministre woo ma ne ma: Fadilou, dama bëgg nga rafetal sa digganteeg moom. Bu mu ñaaw, bul xuloo, bul xeex, bul saaganteeg moom. Ma ne ko man jaar na sama yaay, parce que li muy wax nii yëpp moom xam na sama yaay bu baax. Am na fi ay jafe-jafe jamono Ablaye Wade, sama yaay du ko dimbali bu baax a baax a baax. Pour ma gisanteeg moom, sama yaay wax ma ko, ma bañ, parce que il n'est pas sincère, dëgguwul te du nit kuy wax dëgg. Jaar na ci giraas yi Wax ma ko ne ma: est-ce que su ma leen boolee da ngeen toog yéen ñaar? Ma ne ko kii du ma toog moom parce que waxam dëgëru. Mais bi ma ko PM waxee, dama ne ko comme que yow yaa ma ko wax te yow su ma kilifa nga en politique, naa def effort. Moo tax dégg naa démb dafa ne dama dem seeti ko ak sama jabar di ko tuubal. Dama ko woo téléphone ne ko PM moo intervenir, moo tax ma lay woo pour rafetal, parce que su ma kilifa la en politique, am naa kersa. Moo tax ma dem seeti ko ni musuma ànd ak sama jabar. Dafa di sama jabar, magam Moustapha Ndiaye ak sëriñ boobu ñoo jàkkaarloo ay kër. Duggul sax si kër gi, si buntu bi la ma doon xaar. Moom moo gént yéen a ñëw di ko nuyu si foofu. Maintenant, koo xamante ne 2022, man j'avais été le candidat de Pastef à Kaolack. Bañ demee ci Yewwi Askan Wi, lañ choisir un certain Maodo Lo. Ousmane Sonko ñëw na ba buntu Kaolack, ñëw na ba Fatick, ma dem jëli ji ko, ne ko dañ lay ñaan ngir Yàlla nga dugg Kaolack, ñu battre campagne pour le gars là. Mu ne ma Fadilou, bul insister, mun a fexe ba ma dugg Kaolack. Boobu mi ngi protéger Serigne boobu noonu. 2022, qu'est-ce qui s'est passé aux élections législatives? Mu teg coalition, day uti électorat, trahir Pastef. Qu'est-ce qui s'est passé en 2024 ak tension bi ni mu grave woon? Mu trahiraat ñu dem berdaaram encore. Léegi li mu bëgg mooy kenn du wax waxu mairie Kaolack pour moom mu remplir, alors que taxawoon na fii ne du mës a nekkaat candidat. Léegi dafa wax waxee tam ba pare taxaw publiquement ne ah, xool naa ba xool, mais gisuma ku ma mën a wuutu fii, donc man damay remplir. Ñu ne ko déedéet, ñun Pastef dañu am ay ambition. Ba ñu amee présidence, am le parlement, il nous faut les collectivités parce que mooy lieu d'implémentation des politiques publiques. Il faut ñu teg fa ay borom xam-xam, ay borom gis-gis, ñoo xamante ne duñ topp seen ay intérêt kese, ñoo xam ne dañuy dëppale ak seen i ambition ak ambition yi am au niveau national pour développer nos collectivités. Te dama leen di renvoyer à une chose. Hier, j'ai pris le temps, parce que ñun Pastef tamit dafa am nu ñu organiser, dafa am nu ñu politiquer. Le 8 janvier 2022, dernier meeting bi Serigne Mboup def, diggéen na ci lu dul jeex à Kaolack. Li mu diggee yooyu yëpp, ani ban la ci def? Man j'ai tout relevé te ça fera l'objet d'un traitement spécifique pour wan ne ko lu ñu séq ak yow du xuloo, du xeex, du saaga. Li ñu séq ak yow mooy développement wu dëkk bi, te lu mu la jaral daf ñu koy jaral. Moi, je peux pas avoir de problème personnel ak koo xamante ne mët na ma papa. Mais je crois que dans la sphère politique, nit yi war nañ nangu adversité, war nañ nangu divergence d'opinion. Bu dee sax na la nga yore yow yaa ko moom, mun nañ nangu, mais la nga yore moomoo ko, collectivité bi moo la ko dénk. Boo xamante ne code des collectivités moo ñu may ñun en tant que ay citoyen, bu ñu gisee sax wala lu war a doxal dëkk bi, am nañ droit defal la proposition. Waaye mu dellu si ne ñun à nos frais mën nañ dem jëli bépp document bu ñu soxla pour exploiter ko, xool mairie bi lan lay liggéey. Waaye mu may sax mairie bi ne ko bu la neexee nga teg ay comité yoo xamante ne da nga ciy saytu di si jëflanteeg population bi pour laaj leen seen avis ci telle ou telle problématique de développement local. Donc c'est ne rien comprendre, c'est de passer à côté que de refuser un débat contradictoire, que de refuser des propositions formulées par des administrés, ak d'être réfractaire à l'idée de voir des personnes avoir des ambitions au niveau local. Donc c'est quelqu'un, comportement ñun rusloo nañu, mais yaakaar nañ dëkk bu toll ni Kaolack ak li muy symboliser ci Sénégal, dépassé nañ di am kilifa goo xamante ne mooy maire bi te xamul enjeu actuel yi. Te lii dafa bokk ci foofu laay jeexalee, lii salteel politique bi Kaolack, parce que aussi dafa am benn stratégie bu politiciens yi am, mooy dañuy salteel mbir mi, salteel ko, salteel ko ba kenn du ñeme dugal sa loxo. Jëruñ Ndiassé bu nekkoon Kaolack la dëkk, nekk diaspora bi, dem États-Unis, dem Italie, fu nekk mu fay dox ci àdduna bi, am possibilité indi ñu partenaire, am possibilité nekk investisseur ci dëkk bi, dañuy fexe di ko salteel ak ay saaga ak ay invective ba ku baax sax am looy indi, da ngay am kersa pour indi ko. Tey ku mel ni Thione Niang war nañ mën a profiter si moom. Ku mel ni ki yore Basketball Africa League, Amadou Gallo Fall, war nañ mën a profiter si moom. Ki yore Croix Rouge international, war nañ mën a profiter si moom. Ki yore DG BP, c'est un Kaolackois. Ñaata Kaolackois ñoo nekk à travers le monde war a mën a participer ci développement économique et social bu Kaolack? Mais tey dañ koy salteel ba kenn du ñeme. Ñun nag suñu rôle mooy dañuy taxaw sur tous les plans. Ku mel ni Serigne Mboup, duñ ko dellul ginnaaw virgule. Dinañ jàkkaarloo ak moom.
Ah bon?
Bu ñu war a liggéey Kaolack, dinañ ko liggéey. Dinañ jël ay documents techniques. Bu ñu war a organiser conférence de presse, organiser ko. Nga xam ni désormais, comme que moom ci ay saaga la taxaw, dinañ ko won ne ko Ba muy wàcc mairie Kaolack, incha Allah danañ ko tegal débat yoo xamante ne man xam naa ne du ko mën a soutenir, incha Allah.
Déjà Fadilou, à titre personnel, sa kook Serigne dara nga wax ko wala nga def ko booy sootee mbubb politique bi, parce que buñ la déggee ci cadre politique bi, posé benn acte gu war a mën a tax mu comporté woon ni, mais ci diggante ñaari nit mu mel ni moom ni muy waxee. Xam na seen njaboot, Xam na sa waajur bu jigéen, xam na la, ndax y a un problème wala un contentieux personnel boo xam ne daf la booleeg Serigne Mboup?
Dafa am benn problème personnel en fait.
Yàlla xam na ni.
Waaw. Ci loo yëg wala loo yëgul? Waaw.
Serigne Mboup.
Waaw.
Dama lay expliquer sérieusement.
Waaw, sérieusement, waaw.
Serigne Mboup, c'est quelqu'un de vraiment de très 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 limité et fou. Dama lay wax rek sérieusement. Parce que damay wax sincèrement quoi, Serigne Mboup, man mënu ma am problème ak moom. Xam nga lan moo tax? Fan la ma mën a Serigne Mboup war a mën a jaaxalee quoi ci truc? C'est pas possible, c'est-à-dire que.